Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci faram-fàcce kàddu yi nga xam ni moom la ex ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall defoon ci fan yi. Bala may tàmbali, damay jox carton jaune madame Fall, ndax bi ma xoolee mbaxane Ismaïla bi fa mel na jubul, te yooyu dafay baax ci balay sa boroom kër di génn di jàkkaarloog àddina ak li mu représenté lépp, nga xool ko, xoolal ko mbaxane mi dafa dëng, dëngeen ndeyjoor. Su dee ñaari jabar la am nag, kooku jeng la tudd moom. Ala kulli xaalin, loolu ñàkkul solo di leen xool seen boroom kër yi bala ñoo génn. Ma dégg ko nag muy def benn jeu de mots, loolu moom baaxoo na ko ci haute trahison ak manquement à ses obligations. Loolu moom xam naa ñi jàngul moom mënees na leen cee nax, waaye kenn duñ ci nax, parce que nee na Macky Sall kenn mënu ko cee, kenn mënu koo jëli. Macky liñ ko mën a jëlee dafa bari, li ñu mën a jëlee Macky Sall dafa bari, parce que réew mii ci loxoom la nekkoon, moo doon joxe ndigal di tere. Kon lu fi waay def lu nekk am na ca responsabilité. Xaw ma nag dañ koy tuddee kon dàq nga haute trahison, merci ba nga ñu indilee manquement à ses obligations. Boobu sax moo gën a yelloo ak Macky Sall mii. Mu doon wax nag ci ay xew-xew yoo xam ne xew na fi, bokk na ci lii nga xam ne moom lañ ko woowee. Ñu jiiñ ko ne doon na lekk xaalisu ger. Ci biir nettali beeg leeral gi, wax na ne ñoom doon nañu fay benn bërëb 50 million fu ñu luwee weer ak moroom ma. Journaliste bi laaj na ko ne ko weer loolu moom xam naa ne boo demoon ci réewu tubaab yee sax 50 million par weer ci benn bërëb, loolu day moom c'est indécent. Nee na bañ ca jógee la ñu ne waaw, nañ dem nga location bi ñu teggi ko ko, ñu ne nañ dem kon léegi ci extension tribunalu Géejawaay, maanaam fa ñu tabax am na feneen fu des foo xam ne fii jotaguñ faa def dara. Nee na ñu jéem faa def dara, maanaam tabax fa bërëb boobu nga xam ni moom la ñu bëgg ñi ñu takkal bracelet yi ñu mën leen fay contrôler. Ba ñu jëlee, nee na projet ba moom moo leen jarul ngeen di def appel d'offre, mooy bu leen woo kenn ci biir mbir mi, bàyyi leen ñu xuumtoo ko ci suñu biir. Loolu la, loolu mooy li ngeen def, ndax li nga wax ne appel d'offre bu ngeen xamee xaalis la, déedéet, déedéet, du caageenu nga am xaalis, da ngeen ko waroon def appel d'offre. Loolu moo jur li ci xew ginnaaw bi. Ngeen dem jël koo xam ni il n'est pas solvable, mu jël ay suuf di tayle, kenn du ko ko nangul, di jëm ay defi pexe ba ñu xam ne mënu la dem, mënu la dem. Ngeen ne kooku li ngeen ko bëggoon defal mooy dation en paiement. Ñi xamul nag luy dation en paiement, définition bii laa ci am. Mu ne la dation en paiement est le fait de se libérer d'une dette par une prestation ou un bien différent de celui qui était initialement dû. Mooy man de yoral naa nit bor, yoral naa ko bor, 10,000 laa ko yoral bor, mi ngi ma koy topp, di ma ko topp, di ma ko topp, di ma ko topp. Yoruma 10,000, waaye am naa lu ma yaakaar ne mën naa jar 10,000. Waaye li ngeen def yéen dafa weesu loolu, tong-tong ngeen doon def, parce que suuf soosu ngeen jël ne mètre carré bi 100 000 la. Da nga ko laaj rek mu tontu la di tic au tac. Pourquoi woowu leen expert mu xool ba xam ne 100 000 yooyu yenu na ci maanaa réew mi? Looloo fi yàgg am di. Ablaye Wade moom la defoon ci monument bi, nettali nga ko, leeral nga ko, waaye defeen ngeen ko ci yeneen. Ngeen tong-tong suuf sa, ngeen tong-tong suuf sa, la ca war a xew yépp xewu ca. Ngeen bëggoon bu li jëlee suuf si, ngeen dagg ca lu ngeen ko jox mu dàmpoo ko, bu wëlbatikoo su ko jaayee la ngeen ko waroon a fay day doubler wala mu tripler, soo moytul fukkam la cay am. Bari na fii ñu nekk ci réew mi noonu la ñu déparé ba dooni milliardaire tey jii. Su ma nee benn ngeen xam fi sama xel jëm. Ndaw si laaj na la ne le programme de modernisation des infrastructures de la justice, maanaam dañuy yeesalaat kër yi nga xam ni moom ci wàllu nguur yoon la aju, seeni bërëb yooyu ñu tabaxaat ko, yeesalaat ko, defaraat ko. Mu laaj la lu ca hôpital di wut, nga ne ko lool day yenn wut maanaa waru fa woon a nekk. Anomalie mooy loo xam ne daal foofa du woon place am, waaye ngay jéem a daganal naan ko anomalie la, est-ce que illégalité la? Waaw, foofu it jeu de mots rek. Yow moom xam nga ay jeu de mots, parce que noonu nga daan def, jàpp constitution bi di indi ay jeu de mots ba yàq nga fi ci réew mi loo xam ni kenn du ko fàtte. Yow nga ne ndax anomalie day nekk illégalité? Anomalie boo seen jàppal ne am na lu lalwul yoon, mooy jaaduwul rek. Su jaaduwul rek am na fu damm, fa damm foofa la illégalité ba di génnee. Nga wëlbatiku nag di jéem a seeti sa bopp naan je n'ai pas signé le contrat, c'est un avenant que j'ai signé. Lu lay seetal? Lu lay seetal? Yow contrat ba boo fekkee woon njaal benn contrat ba ñu signé loola ko, nga signé ko, parce que nee nga yow Macky signé loo te mooy moo la signé loo avenant bi. Avenant, ci ñi ko xamul it, nee na un avenant à un contrat correspond à la modification, la rectification, la clarification ou la suppression d'une clause d'un contrat qu'on a déjà signé. Mooy da ngeen defoon contrat, ñu dem ba ca biir am loo xam ne lii kat jàpp nañ ne loola dañ ko war a soppi. Masalan tey jii ñu ni projet bi 100 milliards a koy liggéey, ñu dem ba ca biir ki nga xam ni kii moom mooy liggéey projet bi gis ne marché bi changé na. Masalan la mu jàppoon ne mën na ko jënd 10 dërëm, moom day jar 30, wala la mu jàppoon ne lii wala charge yi nga xam ne ñoo aju ca projet ba, mu def beneen étude projet boo xam ne bii du randal ba jëkkoon, waaye dana ci dugal loo xam ne dañ koy yokk. Avenant boobee la ngeen ca def sax waxu leen ko, nga ne avenant nga signé. Ki signé avenant ak ki signé projet ñoo yem. Un avenant laisse le contrat initial quasiment intact. Nga ne président mooy signé lu yaag président yam. Yow bu la signé loowul woon sax nga signeel ko, ndax la mu la doon lijjantiloo moo gën a bon fuuf te def nga ko. Yéen a yem wala tuuti nga ko tane. Nduxum rek ngeen nekke woon ci réew mi. Loolu lépp lu jarar leeral la, te yaakaar naa ni nit ñi dañ ko leeral. Nga ñëw nag ci sa émission di def déballage, nga ne yow républicain nga. Ban Ismaïla ngay wax? Sa bopp ngay wax wala beneen Ismaïla Madior ngay wax ne républicain la? Yow mi fi nekkoon jàpp constitution bi di ko tripoter, di ko tripoter, di ko tripoter ba li ci xew lépp, ba ci troisième mandat beeg deret ya ca tuuroog lépp, am nga ca part de responsabilité, parce que ñi ko doon daganal Macky Sall ci nga bokk. Nga ne da ngay menacer nit ñi. Waaw, li ma xam ci justice bi yi ci xewoon yu doy waar, yu doy doy waar, di xulliku, di xulliku. Rëy bët doy na, xulliku amu ci yoon. Nga ne da nga am obligation de réserve, moo tax waxuloo ko journaliste bi, waaye bu waxtu wa jotee, obligation de réserve kay réserve rek la. Yow kay bi nga tàmbalee def ay charade di lépp li liyaar, nga xam ni rek am na lu ñuul ba pare. Warut réserve mayu la woon sax ngay junju ni am na. Junj googu bokkul ci réserve bi. Nga tàmbalee junj rek Nga xam ni génn nga réserve yow. Kon am na leneen lu nekk ci sa bopp. Réserve moom réserve rek lay nekk. Fii ñi fi nekk ci réew mi xam fi lu xamuwul ci Senghor ba léegi nag, ña ngay dee ndax la nekk ci seen biir xol ya mënuñu koo génnee. Kon li nga doon def noonu exercice bu metti la, mooy danga bëgg a aar sa bopp. Moo tax nga naan génne leen samay mbóot ma génnee seeni bos. Loolu rek nga wax, weesuwul loolu. Génne leen samay mbóot ma génnee seeni mbokk seeni mbóot. Man nag su ma doon yow, damay jéem a lijjanti sama lii ma yenu, leeral, ndax dañ laa jiiñ. Ki la jiiñ mi ngi fi, nee nga am nga témoin, Aïssata Tall Sall. Ay Sénégal, xam naa ne da ngeen rey nit rek, yéen di ngeen rey nit rek. Sénégalais yi dañu amatul ci yow confiance. Confiance am na ku ko mës a misaal ci benn billet 5000 francs bu bees tàq, rafet lool, liis ritax, kenn mësu ko lem. Mu jox ko xale bi ne ko am, téyel lii. Mu téye, mu ne ko boxamal, mu boxam. Mu ne ko jëlaatal, mu jël. Mu ne ko teg ko ci kaw taabal ji nga tàllal ko ba mu tàllu mel ni mu meloon. Xale ba day jéem ba sonn, sottiwul. Mu ne ko ah, fii de laa ci yem. Mu ne ko lii mooy confiance. Boo ko xasee ba yàq benn yoon, mën ngaa jubbanti jubbanti ba dee, waaye du dellu mukk melaat na mu meloon. Loolu la la Macky Sall def, dalaa futti ba nga set, toroxal la, ñàkkal la fayda. Ba tey ji yow ragal naa ni sax loolu ñu la def, poste boobu ñu la dugal moo gën sax delloowaatoon la université, ndax gëmuma ne étudiants yi boo duggoo ne bonjour rek danañ toog ci amphithéâtre ba toog di la xaar. Li nga nekkee woon ak Macky daal moo la yàqal. Ñu ngi xaar nag, su fekkee ne la dëgg dëgg nag affaire corruption la ñu wax, te yow laaloo jege woo lool nga wax. Yow ba mu ko indee en tant que ministre, am pouvoir di ministre de la justice rawatina, mu indi 50 millions di la jéem a corrompre. Alkaati rek, alkaati bu taxaw ci mbedd mi mën na cee jàpp nit. Gendarme bu taxaw ci mbedd mi, tentative de corruption mën na ci jàpp nit. Waxatuma laak nag ministre de la justice. Kon loola dong moo la taqal yow. Danga waroon ba mu la ko jéemee jox, nga xam ni kii mi ngi jéem lu bon, nga ne nga woo gendarme bi ne ci buntu sa bureau, ne ko jàppal ma kii nga yóbbul ma ko. Woo procureur ne ko kii kat lii la fi indi, ba pare téye preuve bi ci sa kanam. Bu dikkee nga ne ko 50 millions ngi nii. Ka nga xam ni sax moom la ko jox mu koy indi da cay complice, ñu yóbbu leen ñoom ñëpp ci kanamu yoon. Waaye ñàkk a joxe ga waxuñu ko, ñàkk a jël ga doyul. Tu es complice yow tamit de corruption, parce que dangaa waroon ca saa si en tant que ministre de la justice boole leen ak yoon, mu dikk jàpp leen. Defoo ko, loolaa la jural sa coowu tey lii. Assumé ko ba mu jeex. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.